Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
إن من أحسن النعم التي ينعم الله بها على عباده نعمة الأمن والاستقرار، فهي نعمة إذا وجدت اطمأنت القلوب، وإذا سادت عم الخير، وإذا ضعفت أو خابت تعطلت مصالح الناس واختلطت شؤون الناس. قد أمن الله تعالى على عباده بقوله تعالى: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أيها الأحبة، إن السلام الاجتماعي ليس مجرد شعار، بل هو سلوك يومي يبدأ من احترام الجار وينمو مع العدل بين الناس ويترسخ بالبعد عن الفتنة والشائعات وطرق أبواب الفوضى. فالمؤمن الحق هو من يسعى لإصلاح لا للإفساد، وللتقريب بين القلوب لا لشرخ الفرقة والبغضاء. وإن الأوطان تبنى بالتعاون وتنحت بالتكاتف، ولا ترتقي إلا إذا حفظ أبناؤه أمنه ودافعوا عن استقرارها وحافظوا على وحدتهم. فالوطن بيت كبير لا يخلو أحدا بسعادته ما لم يكن هذا البيت آمنا مطمئنا. فاتقوا الله عباد الله، وكونوا دعاة سلام وإصلاح، واحرصوا على وطنكم، فاستقراره أمان لكم ولأولادكم، وسلامه حصن لكم ولمستقبل أجيالكم. عباد الله، إن من أحسن البلاء التي تصاب به الأمم، من أكبر أسباب انهيار المجتمعات وتراجعها التفرق والاختلاف المؤدي للفتنة. فالاختلاف الطبيعي رحمة إذا بقي تحت مظلة الأدب والحكمة. أما التنازع والبغضاء والتحسب المقيت فإنها أبواب شر وفتنة تطفئ نور القلوب وتطفئ الأوطان وتمزق الروابط بين أبناء المجتمع الواحد. Sant sunu Borom te di ko toroxlul, di seere ne benn buur amul bu dul moom, kenn yeyowul ñu yaay ko, ñu jaamu ko ku dul moom. Moom rek mooy ki nga xam ne lu ko neex mu am, lu ko neexul du am. Ñu ngi seere ne Sayyiduna Muhammad mooy ndaw li mu mujj a yónni, yónni waat kenn ginnaawam, te moom la yónni ci mboolem mbindeef yépp, mu leen seen yërmande, doon seen dimbal, di leen womat jëmale ci ak texe. Ñu ngi julli ci moom ak i ñooñam ak i saabaam, di ñaan suñu Borom doon la leer ak barke ak ngërëm ci suñu yaakaar Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu ak njabootam. Ñaanal mboolem kilifa yi jiitu yépp, ñaanal suñu kilifa yi fi nekk, Yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot bi, moo ci rakkam ak mboolem kilifa diine yi. Mbokk yi, xutba tey bi ñu ngi ko jëmee ci jamono ji ñuy wax al amn wal istiqraar, jàmm, jàmm cim réew ni mu amee solo, muy loo xam ne leen dara wuutu. Yàlla dimbale ñu suñu réew mi ñu am ko, ñu war a góorgóorlu bu baax ba jàmm yooyu ñu téye ko ba buñ ko ñàkk mukk, bu ñu dara bu ko jëndee dara. Ndax suñu yaakaar Seexul Xadiim wax na ne xool na ci àdduna ba àdduna jeex, gisu fi lu gën jàmm, xool na àllaaxira, gisu fi lu gën jàmm. Kon nag jàmm jooju nga xam ne àdduna sépp ñu ngi koy nawe, nan ko téye bu baax a baax. Wax ñu xam ne ab réew mu amul jàmm, xol yi dalul, xel yi dalul, réew mu mënut a jëm kanam mukk. Ci jàmm rek lañuy amee développement. Saa bu jàmm jee néewee doole rek, Réew mi day mel ci noonu, ndax kenn du wóorul sa. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom lañuy dégg suñu réew mi, ñu saxal jàmm ji ba dara du ko yàq. Lu ñuy def nañ ci jiital jàmm. Suñu borom wane ci Alxuraan ne: falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf. Am réew bu fekkee ña ngay am lu ñuy lekk, rëyalul, kenn du nekk sa kër ba nga yaakaar saay-saay dugg fa, sa alal yaakaaroo saay-saay dugg fa yàqu ko. Booy dox ci mbedd mi doo ragal ku la def loolu. Réew bu amee loolu rek, réew ma mën ci jàmm te ña ngay développé. Kon nag nañ góorgóorlu ci taxaw nit ñi ban am du ak dund ndax réew.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.